Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al-yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ ko baaxoo fajar di def fajaru dimaas, mooy ànd ak yéen ci Min Kunoosi Sunna. Min Kunoosi Sunna ay jataay la yoo xam ne ñu ngi ciy jéem a jàngale lenn ci la sallallahu alayhi wa sallam doon jàngal xeet wi. Xeet wa doon ko dégg, jox ko attaabiuuna, taabiuuna dégg ko, jox ko asalafu saalix, asalafu saalix di ko joxe ba fii nu toog. Sud FM seen rajo di leen ñëwal ci waxtaani fajar yi, di leen indil tomb yooyu. Tomb tey bi mooy aklu rajul min amali yadi. Aklu rajuli min amali yadi. Nit kuy dundew ñaqam. Nit kuy dundew ñaqam. Suñu bind mii ni weesu noo ngi ko defoon ci seeti xabru ya, ziyaare ji xabru ya. Waaw, ziyaare ji xabru ya ak nañ koy defeek yañ cay tereek yañ ca mayeek yañ ca bëgg. Ma ne tey dañu ñëw ci nit kuy dunde aw ñaqam. Sallallahu alayhi wa sallam ku bëggoon nit di dunde aw ñaqam la. Daawul encouragé mukk nit kuy lijjanti lijjanti mukk. Daawul encouragé mukkit nit kuy laaj. Waaw, moom dafa bëgg nit kuy dundew ñaqam. Dunde saw ñaq mooy fexe ba am métier. Fexe ba am métier. Soo demee tey France fekk fa Doro Sylla ca métier am, dafa jóge Sénégal dem France te yóbbu métier. Bitim réew képp ku dem te yóbbu métier, boo demee boo àggee doo tumuranke. Biir réew mi it ku fi nekk te yor métier noonu la. Waaw, nit ku dundew ñaqam. Dafa fekk ne léeg-léeg ñu ne état wutal nit ñi liggéey, loolu jafe. Waaye état sàmmal nit ñi seeni métier jafewut lool, booboo gën a yomb. Waaw, dunde saw ñaq. Am na koo xam ne kii noddanti oto lay def, noddanti oto. Bu fekkee ne àq juñ ko ameel jox ko ko ca, mën na ca dund moo ko njabootam, te dana am oto bu muy noddalil boppam. Am na ñoo xam ne seenu ñaq ñu ngi koy dunde ci defari pënu, defari pënu. Waaw, di gonfaleeka sol ca airaka tublees yeeg ñoom seen yooyu ak daax bën bën yi. Defe naa vulgarisateur lañ leen tuddee. Am na ñoo xam ne taqalay fiil la ñuy def, mooy électricien yi, léeg-léeg ci bâtiment, léeg-léeg ci oto. Am na ñoo xam ne ci courant ba la ñu nekk. Waaw, ñoom directeur DG bi tey ak ña koy jàppale ci wàllu googu, ca kaw ba ca suuf. Am ñoo xam ne ñoom dañoo jàng dawal. Waaw, Di jël nit ñi di yóbbu barab sàngam, di leen fa jële, di leen delloo ji. Ñii ñépp koo ci xool ma ngay jéem a am métier. Waaw, ma nga jéem a dunde aw ñaqam. Am ñoo xam ne fasu ñoo yéenee xëy, fasu ñoo yéenee gont, amuñu métier, waaye lu waaye dajale ñu jaar fa ne ko fuuf, bàyyi ba tëdd jot, ñépp tëdd, ñu dugg kër jàmbur, jël lam am, diir ko fetal, bu ñàkkee sens ñu ne ko tuy yóbbu ay bagaasam, ñu ubbi enquête. Am koo xam ne mën ngay dox ci mbedd mi ñu ne këfet la nga yor, ñu ubbi enquête. Ñooñu cim réew, am réew a war a jàpp ci loxoy ñooñu. Ba avant Yaya Jammeh di jógee Gàmbi, ni mu defoon Gàmbi. Waaw, yal na ko Yàlla yokk wér. Waaw, président Yaya Jammeh of Gambia. Mu ngoog ak nee ñu def Màkkatal Mukarrama, nga xam ne fu la neex teg say bagaas. Mbokk yi, tey danañ jàng ñetti hadiis ci bunt bi, te mooy dunde saw ñaq. Sallallahu alayhi wa sallam, ci hadiis boo xam ne al-Buxaari moo ko solo, jàmbaar ja radiyallahu taala anhu, nga xam ne téereem bi ginnaaw alxuraan mooy téere bi gën a wér la dal muslimina ci jullit yi. Te la shakka fiihi, loolu amul sikki sàkk, nangi mi junniy at te dana ko weesu. Nee na sallallahu alayhi wa sallam, nee na: maa akala ahadun taaman qat xayran min an yaakula min amali yadi. Wa inna nabiya Allahi Daawuda sallallahu alayhi wa sallam wala alayhi salaam kaana yaakulu min amali yadi. Ci alayhi salaatu salaam nee na kenn lekkut ñam wu gën aw ñaqam, kenn lekkut ñam wu gën aw ñaqam. Bay tool wala def commerce, jënd ak jaay, nangam nangam, noddanti oto kan nangam nangam, waaye daal sa jëfi loxo. Mu jàngal ñu nag benn nawleem, benn àndandoom bu naw, mu bëgg ñun ñépp ñu roy ca kooka. Waaw, kooka Daawuda la tuddoon. Daawuda tey mboolem koo xam ne kii dangay def méccam tëgg, maanaam mécc moo xam ne dangay liggéey ci wàllu weñ. Sallallahu alayhi wa sallam nee na mécc moomee mécc mu baax la. Nee na Daawuda ci aw ñaqam la daan dunde. Waaw, boo soxlaa gopp mu defaral la, boo soxlaa ëlléer, boo soxlaa jaasi, boo soxlaa paaka, boo bëggee daas jaas ji, boo bëggee daas paaka bi, ba dem ba ci mbubbi koŋ yi, ku bëgg a dem xare, waaw, ba bëgg ba àgg ci fett ya, xocc ya, xale yi, Daawuda ci loolu doon liggéey. Lu ko ca waay faye mu yóbbu këram dunde. Yonent bi naw ko lool ba wax ko saxaaba ya, wax nu ko. Waaw, te méccam Daawuda, li tax yonent bi tànn ci yonent yépp Daawuda, mooy dafa am ci penc mi métier yu xeebu. Ndax nun nooy xeeb métier ba léeg-léeg ñu xeeb ka métier woo métier ma, kum ñaan jabar nga bañ. Waaw, ndax xeeb métier moom. Alayhi salaatu salaam ne waa da ngeen a desee xam rek, waaye yonent Yàlla Daawuda de moom métier mi ngeen di xeeb ci penc mi, métier mooma la doon métier woo, te ku ne xam na Daawuda. Waaye nee na Daawuda xeebutoon métier ma, bu wàccee lom ci am yóbbu ci njabootam, ñu bokk dunde. Yonent bi Naw ko lool moom Daawuda, te bëgg nu roy ci Daawuda, te ku roy ci Daawuda doo xeeb métier. Mbokk yi, maa ngi ci Min Kunuuzi Sunna, maa ngi ci dunde saw ñaq. Alayhi salaatu wasalaam wax lu wax ju réy ji. Waaw, amul kenn kuy lekk ñam wu gën saw ñaq, maanaam liggéey sa loxo muy saw ñaq. Ñu ne ko ha, mu ne ah, Nabiyullaahi Daawuda de alayhi salaam, moom de aw ñaqam la daan dunde, aw ñaqam la daan dunde. Toog ca mbaar ma di defari ay gopp, wala boog di defari ay ëlléer. Waaw, ñu koy fay ay 25 dërëm, muy dajale ba wàcc jot, mu dem ca kër gu dund mook njabootam. Loolu de moo gënal sallallahu alayhi wa sallam nit kuy lijjanti ba amub million, di lijjanti ba am milliard, di lijjanti rek ci kaw nit ñi, di domp ci ñaq nit ñi dajale. Waaw, di domp ci ñaq nit ñi dajale ba xëy amub jal. Muxtaar Sekk Mbooro de nee na léeg-léeg nga romb nit mu am R+3, nee na waaye àq yi nit ñi am ci moom, buñ jëloon seen àq yépp, du am lum avancé lu yaas. Waaw, te bisi ngi ñëw nga wàcce troisième étage ñëw deuxième, wàcce deuxième ñëw premier, wàcce premier ñëw R. Waaw, mu ngoog, wàcce R yéeg ci oto bu ñuul, waaw, corbillard, wala oto bu xonq boobu sapeur, wala bu weex bi ambulance, xeetu oto yooyu yàlla nañ ci yéex a war. Waaw, rekk tabarkalla, dem ba àgg fenn, au lieu R+2, nga dem R moyen. Waaw, léegi nekkatu R plus, R moyen nga. Ndeysaan, min al qasri ila al qabri. Ndeysaan, cëy. Kon benn hadis baa ngi noonu, sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci dunde saw ñaq, daal di koy misaal ci yonent boobu di Daawuda, te xeebutoon lam doon ame ca ñaq wa. Moo xaat ne moom alayhi salaatu salaam ci hadisub ñaareel bi ci bunt bi, kaana nabiyullaahi Daawuda laa yaakulu illa min amali yadi. Ba tey al-Buxaari mu ne yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam daawul dunde lu dul aw ñaqam, daawul dunde lu dul aw ñaqam. Waaw, ñetteelu hadis bi nag am solo lool ni hadis yépp amee solo. Waa jaa ñëw ca jàkk ja, mbooloo mi julli ba noppi muy yalwaan. Waa jaa ñëw ca jàkk ja, mbooloo mi julli ba noppi muy yalwaan. Alayhi salaatu salaam wutal ko solution mu bàyyi yalwaan. Gis nga ci sunu penc mi ñi yalwaan, noonu alayhi salaatu salaam doxale mooy wutal leen solution ñu bàyyi yalwaan. Waaye coow leen du leen tax a bàyyi yalwaan, ramaas leen du leen tax a bàyyi yalwaan, danga leen di wutal solution. Waaw waaw. Léeg-léeg sunu magum daara Alioune Fall dugg ci antenne bi wax wax yu mel noonu. Bari na ñoo xam ne ay handicapé lañ, waaye ku leen wutal solution ñu bàyyi. Waaw, ñoom Sekk Silmaxa, waaw, dañu am seen association boo xam ne bii defar ay serviette, defar ay nangam, defar ay bale, defar ay nangam, indil leen solution bañ bàyyi yalwaan yomb na. Mooy loolu ñuy def, na ko ministre yi jënd. Waaw, na ko ministre yi jënd. Au lieu ñuy importer ay serviette, ndeke réew mi am na ay silmaxa yu mën a defar yooyu ak i bale. Waaw waaw, am na ñoo xam ne duñu silmaxa, ñi ngi xool, waaye handicap bi ñu am xëy na ci tànk la ak yooyu. Barki démb ba ñu leen fekkee fële ca Thiès, allahu akbar, kenn ku ne tiim lim def. Waaw, kenn ku ne tiim lim def.
Da nga yéemu ci sa borom. Waaye ma ñëw, ma del siwaat. Waa ji dafa ne ci jàkk ji, ñu sëlmal, mu jóg di yalwaan. Ki Yàlla yónni woon di ko xool. Yuuxuwu ko de, néewu ko toogal de, déedéet. Néewu ko toogal de. Ndax moom ci wàllu tëralinu àdduna, li ko ci Yàlla may moom rekk la ko ci may. Waaye mu bëgg nag mu roy ko ci. Bu nu amul 20 sur 20 ni moom it, ñu am li tàmbalee 17 jëm suuf te bañ a am zéro. Waa ji, yonent bi seen am ku ko jox mu toog, am ku ko jox mu toog, am ku ko jox. Bu dee Dakar nag, waa jàkk jëpp mën nañ laa jox te doo am 20 000. Yàlla nu Yàlla yërëm. Seetet, bu dee Dakar, jàkk jëpp mën nañ laa jox te doo am 20 000. Maa la ko wax. Dakar kenn du, astaxfirullah. Jékki-jékki ñu ne diw dafa saraxe 100 millions. Moo tax fi ne boo joxee ci jàkka million, daf leen di yéem. Waa jàkk ji, allahu akbar. Waaw, ilimaan daggalab dog, joxe la ñaan ba baa at mi di jeex 2022 bi, fu ñu waxtaanee wax la, ndax ab million moom ci jàkka dafa yombut. Waxuma laa takk ci nag 100 jox nit. Te nag lu jaadu la, lu jaadu la. Ba demee Soudan ña ngi koy def, ba demee Israël ña ngi koy def, bu njëkk ca Màkka daanañ ko def, waaye léegi xewi na. Waaw, Dakar gi nag waxi nopp moom, jàkk jumaa ji 10,000 nit mën nañoo julli si. Nga naan lu waay mën ci jàkka ji, lu waay mën ci jàkka ji, buñ julli ba ñëpp ñibbi, nga jóg li nga yoroon doo am 20 000. Waaw. Ala kulli xaal, waa ji ma nga yalwaan, yonent baa ngi seen ñu koy sarax, ñu koy sarax, ñu koy sarax, ba yonent bi gis ne loxo ba darang ca. Waaw, yonent bi gis ne waa jii di yalwaan loxo bi darang ci. Mu ne ko: "Mor Xuja, kaay." Mu ñëw. Mu ne ko: "Sottil fii li nga yor." Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam. Waa jàkk jépp a ngi seetaan. Mu doon benn genn guide boo xam ne li yuxrija naasa mina zulumaati ila nuur. Waaw. Solutionnel nit ñi seeni problème moo ko fi indi woon, te moom rekk la man. Sottil ci suuf. Waa ji daal di jóg lam yoroon ci suuf. Mu posé ko benn question bu am solo. Daf ne ko: "Am nga jabar?" Ndeysaan. Waa ji ne ko: "Waaw, am naa jabar." Mbokk yi, waa ji am na jabar, day yalwaan di yóbbu. Yonent bi bëgg koo jëleen ci yalwaan, mook jabaram ak famille bu yëpp, tey la ko ci yonent bi jëlee. "Am nga jabar?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne te xeet ci xaalis ba dara, ne ko: "Yët ko, yët ko." Lim na ca teqe dara yët ko, femme bi mën na cee dépense su samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi ba jeudi. Kon yalwaan ma, ndaw si mën na cee dund semaine. Mu teggi ne koy: "Demal nga yët ko." C'est-à-dire mi ngi koy créer métier, waaye mi ngi koy créer ni muy defe lim am. Waa ji dem ca kër ga, yët jabaram la ko yonent bi jox, ne ko nag ko jox. Ne ko lii nag, mu ne ko dama doon góorgóorlu ca jàkka ja, dañ ma koo sarax. Acca, acca, delsil. Waa ji daal delsi. Mu ne ko: "Defal lii ci sa poos." Sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko: "Defal lii ci sa poos." Mu def loola ci poosam. Mu ne: "Ali," mu ne ko: "Labbayk." Mu ne ko: "Am lii nga dem ca marché ba, wutal ma ca njur ak ku faccu." Njur mooy ab bant, facc mooy weñ giñ ci def. Incha Allah, saa bu Bis bu télé bi pare, macha Allah, buñ koy defati dañuy indi ñaar yooyu, bu ko defee woy seetaan yi gis ko. Waaw, noonu la ko Fallou Cissé daan defe ndeysaan, surtout maam ca rajo Dunya wala boog ca RDV. Mu ne Seydina Ali kon demal nga wutal ma lu mën a taxan. Seydina Ali wutal ko xepp, wutal ko buum, daal di ñëw ci waa ji. Kon li waa ji jot a am ci jàkk ji, alayhi salaatu salaam jàngal na ko nu ñuy partager liñ am. Yóbbul lii sa kër, dencal lii, lii wut ci loo liggéeyee. Waaw, yóbbul lii sa kër, dencal lii, lii wut ci loo liggéeyee. Su boobaa lim ko jàngal ci biir lim am akas néew, wan na ko ni nit su amee day yóbbu këram, njabootam dunde. Kuy amit doo yóbbu lépp, day am looy denc. Demal ca banque ba denc ko fa. Ubbil compte, ubbil compte de. Waaw. Ndeysaan, ba ma gone gu jigéen nga ñëwee ne ma: "Papa, dama bëgg nga doon sama papa." Ma ne ko: "Amoo papa?" Mu ne ma: "Ah kay." Waaw. Rek ndeysaan ak wax ja. Waaye dama ne ko: "Ah, man nag ko ma doon sa papa ci gone jigéen yii." Mu ne ma ne ko: "Dangay bàyyi weer wu jot nga bëgg a sol lu bees. Loolu ngay njëkk a def. La ci tege mooy da nga amu fit. La ci tege mooy da ngay ubbi compte." Mu ne ma: "Luy amu fit?" Ma ne ko: "Xew yi jigéen ñiy xew, da ngay am fit wu toll ni soo ma tàggoo bu ma ne la bul dem, doo dem." Ma ne ko ñett yi boo ko defee, bala nga fi am 5 at jàpp 6, mën naa am nga am foo dëkk. Ndax li ngeen di liggéey, bu fi ngeen amul papa ju leen orienté ci loolu, laxasaayoog yéen, mën naa am du ngeen dugg fenn. Loolu jar a bàyyi xel la. Jigéen ñi ni ñu sonn ci dëkk bi fi ne, waaye ñu ci bëri amuñu terrain tey. Waxuma laa nag villa. Ndeysaan. Lu ñu liggéey rek, bu xew ma jotee ñu ne ko ci pëy, ndax ragal seeni bokk ñëw toogaat. Ah, maa la ko wax. Yonent bi daal ne waa ji: "Acca, jëlal xepp li, jëlal buum gi." Mu ne waaw. Mu ne ko: "Acca, demal ca àll ba, matt goo gis mu wow, daggal jóor. Bu wàcc jotee, yenul, boo ñëwee nga jóg ko fële." Daal di koy joxoñ benn koñ ci jàkk ji ci biti. "Maag yow nag buñ fi nuyoo fii ak vendredi." Waaw, mu ne ko: "Maag yow buñ fi nuyoo fii ak vendredi." Ma ngi koy jàngal ne ko toog ci keppaaru sëriñ yombut. Mën nga faa toog rek, tabarkalla, yàq bu ñëw nga añ, bu weesoo nga toog di xaar leneen, tey wax lu su yoon nekkut. Waa ji di taxan, di taxan, di taxan ba taxan lu bari. Alayhi salaatu salaam, bi àjjuma jotee, mu xëy daat ne wutal ko marché. Aliou, soxla nga matta? Mu ne waaw. Mu ne ko: "Jaay naa la saam beeg saam bee. Abubakar, soxla nga am? Yow diw." Ba mu jeex takk. Waa ji lim am mat na juróom benn yoon lañ ko saraxoon ca jàkk ja. Alayhi salaatu salaam daal ne ko nag: "Li an yaxtatiba ahadukum xusmatan ala dahri xayrun lahu min an yasala ahadan fa yu'tihi aw yamna'u." Mu ne ko kenn ci yéen dem ca àll ba taxani yenu indi jaay moo gën ci moom di laaj nit ñi. Buñ ko joxee lee moo gën ci moom, buñ ko joxut lee moo gën ci moom. Mbokk yi, benn bi nga noonu ci Min Kunuusi Sunna, te mooy dunde saw ñaq. Yàlla nan ko man, ngeen man ko. Waaw, yàlla nan ko man, ngeen man ko. Lu nu ñaq lu nekk it, yàlla na am barke, nu mën koo dunde noog sunuy bokk. Jërë ngeen jëf ci ànd bi Sud FM seen rajo. Bind bi tam bu ñu ko dégloo benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon ba jàpp ne mokk na, ñu indi beneen bind ba bees, incha Allah. Jéggalu soxna yeeg sëriñ si, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yaa ngi nii taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara.
Ngeen àndaloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.